Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ni xelam deetu ci ne, waaye boo ko bëggee forcer rek mu wan la ne nag man nii laa ma ne. Dañuy wax benn waay boo xamante ne ni daa xëy dem tool, rey ak ganaaram, bàyyi kook soxnaam. Soxna si togg ganaar gi, bàyyi soxna si ñëw. Mu ni ko da ngay yendu, bàyyi bi ni ko duma yendu, damay dem, dama fee jaaroon rek, ginnaaw sëñ bi daa dem tool, man damay dem. Mu ni ko añ bi noppi na, mu ni ko waaye man damay dem. Mu ni ko kon xaaral ma tibbal la. Tibbal ko ba pare léegi tegal ko benn tànk ganaar bi, mu lekk dem. Waa ji ñëw, xam naa day ku sant Jóob, ganaar gi benn tànk, mu laaj kii ne ko sama bàyyi fi jaaroon, mu xuloo ci ak moom ni ko lu tax nga koy def, lu tax nga koy jox sama ganaar gi nangam ak nangam, ba xuloo ci ak moom, ndaw si fay dem seen kër. Mu toog ba jaarootul léegi, mu ni na ko dem toppi. Ba mu demee nuyoo, goro bi daal ni ko ah diw de ba mu ñëwee ak léegi waxuma dara, daa ñëw rek, xawma lu ko indi wax dëgg Yàlla. Daal koy woo soxna si mu ñëw, mu ni ko loo jotee kii? Mu ni ko xanaa keroog boobee nga fa jaaree te fekk ma ne la da ngay xaar añ, mu ni doo xaar añ, te ma tegal la tànk ganaar bi. Mu ni ko waaw. Mu ni ko ba nga ñëwee, ba mu ñëwee dama dóor ne ma ku toll ni sa baay ñëw fi, joxoo ko ganaar gi lépp, xanaa di ko defalu tànk, lu teewoon nga jox ko ganaar gi lépp. Baay bi ni ko yow koy da ngaa xër, waaye ganaar moom boo ci amee tànk kenn ëpp leetu la ca. Kooku moom wóor na la ba muy dee moom deetu laal ndaw si, loxoom deetu ko laal. Moo tax lépp lañ mën a régler, waaye du xuloo, xuloo du régler dara, parce que yar na ko, yar na waa ji te loxoom laalu ko, am na dëgg ci kawam te kenn xamu ko, bàyyam sax xamul li xew. Moo tax wax di su ko jëriñ. Moo tax ñu ne jigéen bu ko naqar nuyoo ci biir néegub sëy, wutil jëlëgu néeg ba, bul wut si bunt bi, wutil jëlëg ba. Bu la tàncee lu mu la tànc lu yàgg-yàgg dana la bàyyi, bu la bàyyee rek nga féex. Waaye boo wutee buntu néeg bii, balaa bàyyi dalaa génn kër gi. Boo meree ci sa biir néeg fi mu doon nii, ni pël sa bunt taxaw ci ëtt bi, boo waxee ñu laa yow ko yaa ko ci bàyyi, man kay dafa woon naa ne loolu moom ba tey léegi saafara nga ko, ba ngay mujj mooy tegal say bagage dem. Ndax su ma doon yow yi, su ma doon yow te ñoom duñ yàgg bañ doon yow, te mën naa am la ñuy wéy buñ la ko waxoon yow nga fàttali la dal, waaye kenn du la ci wax boppam, kenn du la ci wax boppam, dañ leen nëbb seen bopp. Yooyu itam faw góor ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax ci nangoo muñ. Góor gu la dàq muñ moo la gën a rafet nu mu yore këram, gu la dàq muñ rek moo la gën a rafet nu mu yore këram. Jigéen ñi moom ni leen suñu borom binde noonu la leen suñu borom binde. Bu leen jàpp ni kër gu ngeen fi gis du yëngu, bu leen jàpp mukk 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 ni kër ga daa yënguwut. Jàpp leen ni ku ni dégg ko yor rek. Góor goo xamante ni mën naa maîtriser lépp, waaye room ji ci biir kër yi moom kër yëpp la, yëpp la, yëpp la. Bu jàpp ni sama kër dong la wala sama soxna si man képp la ko jagle, jàpp ni góor ñëpp loolu la ñuy wéyale ñëpp. Moo tax ñu naan célibataire yi ku ci am jabar ci ngay xamante ni ndekete paa bi ak mère bi saa yu ñu mosee jotee mère bee tooñ. Ndax da ngay nekk sa jabar ci biir néeg mu lay def loo xamante ni mënoo koo nettali, li la sa yaay di jege jege mënoo ko wax, li la sa baay di jege jege mënoo ko wax, te wóor na la mi ngi lay tooñ. Moo tax mat a bàyyi xel. Te ñëpp lañ ci maasale, jigéen xamut boroomu wilaaya, dañu wilaaya ak boroom kër jigéen du ko xam. Ñeneen ak koy wax, ñeneen na naan ah sa borom kër bi ni nangam ak ki nangam, waaye moom day def ni benn waay la yor rek, ndax moom comme ni ñuy sëyee rek moom la jàpp ni kii daal du kenn. Te nit ñi noonu la leen Yàlla bindee. Dana am sëñ daara boo xamante ne ni jabaram daf ko daan dóor, bu ko defee mu naa ko yaa ngi dóor alxuraan, mu naa ko naa alxuraan fayu. Xamu ko, xamu ko, borom kër rek la ko jàppee, tooñ na ko, moo ko ëpp doole, dóor rek. Dóor rek maa ko ah kay mi alxuraan da ngay dóor, maa ko alxuraan fayu. Waaye ñoon noonu lañ mel, noonu la leen Yàlla bindee. Moo tax yow sa bopp yaa way am melokaan woo mel ak bëgg a sowee sa njaboot, nga xam ne lépp luñ la def neex na la, doo leen topp dara.
Waaye boo leen dee toppante rek, yaa ngi taal say sër ci sa kaw. Ndax njaboot gi maag yow ku séq, bu njaboot gi bonee man du ma arrangé wu ma, te bu ma la toppee mu feeñ ci ñoom. Man maay muñ lépp, xam ni loo def ci ñàkk xam nga ko def. Sëñ Cheikh Mbacke daan wax ni góor gi wàcc jabar yëreesu, ndax nee na danga ba ngay ñaani jabar, nee na fekkoon nga fay góor ñu dàq leen jox la ko. Nee na bokk itam daje daan ni moom daal ñu ko fi bëgg bari na, waaye diw lañ koy jox. Nee na bokk yooyu boo leen xoolee doo ko wacc. Nee na ndaw si itam bari na ñu ko ni dama laa bëgg, ñoo ñëpp mu wan leen gannaaw ni man yow laa bëgg. Nee na kooku itam boo ko bàyyee xel doo ko wacc. Nee na Yàlla mi tax ñu jox la ko te nga dëkk ci di ko tooñ te defu la dara itam, boo ko bàyyee xel lu mu la def danga ko mën a muñ. Moo tax faaw góor ñi di muñ. Sëñ Mbàkke Juuf nag nee na daa am bis may dugg si ci keesu sëñ Tuubaa gi. Nee na ma dégg sëñ bi di wax. Nee na xaw ma ku muy waxal nag, waaye dégg naa sëñ bi wax ko ni ko loolu yi nga ma wax sa càmmiñ ñemi woo ko. Kon jigéen la doon waxal. Loolu yi nga ma wax sa càmmiñ ñemi woo ko. Nee na ma dugg si. Nee na ci ëllëg sa ba ma ñëwaatee sëñ bi ni ma Mbàkke, nee ma ni ko Mbàkke, mun ma daa mel ni suñu waxi démb ji da nga cee for dara. Nee ma kanaf kanafal maye, mu ni ma Mbàkke, nee ma ni ko Mbàkke bala, nee mu ni ma jigéen ñi ci seen wanag yooyee ak jigéen ñi sama wanag yi ñoo yem képp. Man mi maa wuuteeg yéen. Waaw, ni ko man mii maa wuuteeg yéen. Ni ko gis nga sama waa kër yi ñoo ci yóbboon kër Dammel, balaa bis bee del si ñu mel ni ñooñ Dammel. Mu ne waa kër Dammel yooyu it boo leen indi woon sama kër gi, balaa bis bee del si ñu mel ni sama waa kër ñi. Kon góor am nu mu mel ngir mën a yor kër. Moo tax bu kër jubee góor la, bu dëngee góor la, bu jubee teg ci te yoroon rek faw ñu ànd ak moom ñëpp teg ci kaw yoon. Waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax, jigéen ñi moom benn melokaan la. Waaw, sëñ Fallu ak wilaay gi lu mu bari bari jigéen mos la ñu ko jëm. Bu la nit ñi xamoon ne nit ñi rokomee ci yow dañu ko mu ne ko ndokk. Nit ñi dala fee jigéen buñ la xamoon dañ ko def mu ne ko ndokk. Moo tax xam ne bàyyiwuñ kenn. Waaw kay, kon nañu jéem a jàppalante, jigéen ñi dollee muñ, góor ñi tam dollee góorgóorlu. Ñu ñaan suñu borom ñu bëgg ci njaboot gi suñu borom taxaw ñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu.
Am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV.
Mbacke Kadior TV.
Di sàkku yi ngeen di abonné.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV.
Lépp loo xam ne ni rek jëm na ci wàllu diine, fas yéene nañ ko faa waxtaane.
Wax Mbacke Kadior TV, ñu ngi am mbégte lool seen teewaay. Di leen nuyu ay yéen a Mbacke Kadior TV bu baax a baax.
Waaye lépp lu jëm ci wàllu àdduna it, fas yéene nañ ko faa waxtaane.